Àndaloon.
Moo jiite keroog de.
Yamu ca yéeg ni ko sëriñ bi dañu lay wax ni fii ñu toog, man ak sama gouvernement, dale ko ci le premier ministre. Ci kàddu magam, soppeem, xaritam, sëriñam, sëriñ Babacar Mouhamadul Mansour, ak rakkam yu tedd ya, Cheikh Alxaaji Malick Maodo ak sëriñ Abdoul Aziz ak sëriñ Babacar Sy Abdoul Aziz. Sëriñ bi dafa am lu ñu lay dolli tuuti rek bala ngay jël kàddu. Président Diomaye dafa ñëw Tiwaawan seet si xalifa bi, sëriñ Babacar Mouhamadul Mansour, ànd ak délégation bu mag, El Hadji Malick Ndiaye ca la bokk. Li mu jëkk a def bi mu dugg see ci biir kër gi, dafa ni sëriñ bi: may ma ma wut fu ma yeesale sama njàpp, parce que bëgguma jox loxo xalifa bi te ameew ma njàpp. Mu yeesal njàppam, julli timis ak ñi mu àndaloon.
Moo jiite keroog de.
Yamu ca yéeg ni ko sëriñ bi dañu lay wax ni fii ñu toog, man ak sama gouvernement, dale ko ci le premier ministre di Xaaji Ousmane Sonko, ñi ngi jël engagement ci sa kanam, wax la ni la lépp loo xam ne état mas na fee jaar defal ko Tiwaawoon, bu dee benn, ñun bëgg nañ koo def 100. Ni ko suñu xel ci li mu jëkk a dugg bi ñu agsee toog mooy ziar général ak jumaay Tiwaawoon. Ñu defa ni ci wax la yem. Sëriñ bi, diggante bi ñu jëlee ñoom ak programme bi, dara doxu fa. Diggante boobu amul dara lu fay dox, waaye dossier bi ñu jëkk a xool mooy ziar général. Lépp lu waroon ci ziar général bi def nañ. Boo amee ñu mel noonu nag ñu ñëw, te ba ñuy ñëw xamuloo nan la ñuy tooge ak nu ñuy ñëwee, bu ñu agsee dalal sa xel. Boo toogee ci wetu mbooloo mi, war nga leen a wax ni ñii dalal nañu suñu xel. Kon dinañu la poñe tey, parce que Serigne Mansour Diagne dafa wax ni Habib yaag Serigne Moustapha ak Serigne Habib Al Amin bu xalif bi, ñi ngi leen di jël di leen yóbbante suñuy doléance ci Cheikh Seydi Mouhamadou Mansour, moo xam ku muy gàll. Sëriñ bi, mbooloo mi ci saal bi yépp ak ñi ci biti, koo gis bi muy ñëw, ku bëggul sa aajo faju bul yëkkati sa loxo, ku bëgg sa aajo faju na nga yëkkati sa loxo ma xool. Sëriñ bi, ñi nga gis ñépp ak man, kenn koo ci gis li mu yenu attanu. Ñaanuñu la, dañ lay poñe. Dañoo bëgg tey ku ñëw ci ziar bi sa aajo faju. Sëriñ bi nee na validé na ko. Sëriñ bi, dañoo bëgg tey ku fi ñëw, bu la neexee tooy, bu la naqaree tooy, ñun tooy rek lañu bëgg.
Amin.
Si Malick, amuñu sikki sàkk ni ku fi ñëw di nga tooy, amuñu sikki sàkk ni ku fi ñëw sa aajo dina faju. Waaye si yàlla nañu yàlla fayal sa maam Seydi Hadj Malick. Bi ñu jógee di julli, kenn tiimul, ñépp a jóg julli. Bu waxtu wi jotee kenn yàqu ko. Soo bàyyi nee na fekk nit nga def ko dof, ku ne mën nga ko, waaye fekk nit nga niteel ko ba boo ko bëggee def dof mu lànk, foofu la yëfee nekk. Yàlla na yàlla fay Alaaji Malick. Sa baay bu baax ba, sa soppe ba, sa xarit ba, borom bés bii moom la bàyyi kële doon bàkk duut kenn mële naan ki fi yor cër ak i dogal ami sañ-sañ ci diine ji yënguwul mooy kan? Duudu.
Fi yor cër ak i dogal.
Def leen.
Ami sañ-sañ ci diine yee yënguwul moo di.
Kooku mooy Ababakar.
Mbër mi kenn tëggaalewul te mu daan moo di. Xalifa man baynal arabin ki mu doon moo di.
Kooku mooy Ababakar.
Donnu Maodo, donnu Cheikh saga dem moo di.
Kooku mooy Ababakar.
Ngala yéen doomu soxna yee, kon bu nu sàggan Mbay ku ci sàggan.
ci Babakar. Ñu dem bala.
Mbay ku ci sàggan.
Ñu dem bala.
Mbay nañu wayloo.
Te toppi ko.
Mbay ba mu jiitoo.
Newul fi nun.
Mbay la ko jiital.
Newul fi nun.
Kii dafa ànd ak Kii dafa ànd ak Góor gi bu jiitoo.
mayam yu doy. mayam yu doy. Ñu topp ca.
Ñun bu nu jàqee.
Mu jàlle nu.
Mbay bu ñu tiitee.
Mu wallu nu.
Mbay bu nu jàqee mu jàlle. Mbay bu ñu tiitee mu wàll. Mbay boo ko wooyee mu Jéggi mu siiraat mbay jàlle no bu jéggi.
wuy si la. Yóbbaale
A jéggi mu siiraat mbay jàlle no bu jéggi.
Yóbbaale.
Ëllëg ca kaw sara.
Ñu naani ca.
Dondal nu kaw sara.
Ba man
Ëllëg ca kaw sara.
Ñu naani ca.
Nandal nu kaw sara. Ëllëg ca kaw sara.
Ñu naani ca.
Nandal nu kaw sara.
Ba man di ca.
Seen maam su naane Mbay bu naane.
wagaale no. Bay wagaale no.
Góor gi la laqoon kënuy digul naan retetet moo di.
Kooku mooy
Mbay mi la laqoon babal ya naan tiiti moo di.
Kooku mooy
Kon bu nu sàggan ci Babakar, bu nu sàggan.
Ay ci Babakar.
Ay bu nu sàggan naan saari bu nu sàggan.
Ay ci Babakar.
Mbay nañu wayloo te toppi ko mbay.
Du kenn, jërëjëf.
Ah, sëñ Habib, sama xalifa nag damaa yónnee sarax bu rëy.
Jërëjëf.
Xalifa mbay bu bàyyi mbay dondo.
Jërëjëf, dur kenn.
Wallaay.
Dama ni, est-ce que xam nga ni ku Yàlla na mu la faj sa aajo doo ñëw Tiwaawan? Gis nga ziar bii, am paas andiwu la fi, bëgg a ñëw andiwu la fi, pexe andiwu la fi. Seydil Hadji Malick lay woo, xëcc la nga ñëw ci. Mi ngi fii di dégg di gis. Dama ni, sëriñ boo ko amee danga koy kos. Amul neexal. Suñu coono yu metti yii, seen dang-dang yu metti yii, ngeen ñëw fii ngir Yàlla ak cofeel. Poñe leen ko, poñe leen ko, gars yi, poñe leen ko, poñe leen ko, bal bi tàkk. Sëriñ bi, ñi ngi lay wax nii, Maam Oumar Ndiaye, ñu ngi koy ñaanal Yàlla. Suñu rakk la, waaye sës na ci ñun rëkk te rëkkuñu. Yàlla na Yàlla taxaw lépp loo xam ni bés bi war na koo jagal. Mi ngi ci nekkoon à l'ombre di ko liggéey te kenn gisu ko. Kon bu ñu toogee war nañ ko ñaanal. Dinaa ci profité rek suñu ñaari xarit yoo xam ni waroon nañ leen tudd, ñu fàttewuñ leen, dañ leen a doon négandi, muy El Hadj As Ndaw Ndukkumaan. Moom itam lépp lu ko waroon ci bés bi def na ko, ànd ko mbokkam mu baax ma Alxaaji Ablaye Jabu Séniko ak Alxaaji Moustapha Ndiaye. Ñi ngi leen di ñaanal Yàlla. Sëriñ bi gaañee ma poñe woon ni naa la poñe, poñe naa la. Sa ziyaara ngoog, sa njaboota ngoog, sa daayira ngoog, say ministre ngoog, sa gouvernement ngoog, maa ngoog, noo ngoog. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
ومبشرا داعي العباد بخير.